Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de Ndam TV, la télé de la victoire. Yéen a ngi ci seen émission Seeti docteur. Tey nag ñu ñëw seeti docteur Mbaye Thiam, nekk médecin chef fii ci district sanitaire bu Rufisque, fas yéene samp ay laaj suñu diggante ak moom ci li nga xam ne moom moo lëmbe réew mi. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Soxna Oumou, maa ngi lay fay.
Docteur, présenté wul pour ñi nga xamul.
Waaw. Soxna Oumou, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di rafetlu partenariat bi dox suñu diggante ak Ndam TV, la télé de la victoire. Di am kontaante bu rëy ci tey ni ngeen ñëwee seet suñu may ñu occasion ñu mën a waxtaan ak askan bi, jéem a góorgóorlu, yeetante ak ñoom, saafonte ak ñoom, leeralante ak ñoom ci li nga xam ne moo lëmbe dëkk bi. Man nag, yaakaar naa ne pour ñi nga xam ne jotuñu maa xam, man maay docteur Mbaye Thiam, di médecin chef district sanitaire bu Rufisque. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax ci occasion bi encore ngeen ñu may, comme ni ma ko waxee, di rafetlu collaboration bi nga xam ne moo am ci diggante district sanitaire de Rufisque ak li nga xam ne mooy Ndam TV.
Jaajëf docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Fi ñuy commencer rek, docteur, lan nga ñu mën a wax ci district bi tey?
Waaw, jërëjëf soxna Oumou. Lu ñu la mën a wax mooy tey da ngeen tàbbi si fi ñuy wax district sanitaire de Rufisque. District nag, ñu bëri dañuy dégg district, district, te du ñu xam lan mooy district. District, boo ko déggee, mooy benn wërngël boo xam ne dañ koy wax zone de responsabilité, maanaam benn dënd, maanaam benn étendue, benn superficie. Bu fekkee district sanitaire de Rufisque nag, lu mu concerné mooy li ñuy wax ville de Rufisque. Te ville de Rufisque nag ñetti commune la, muy commune bu Rufisque Est, bu Rufisque Ouest ak bu Rufisque Nord. Maanaam booy wax district sanitaire de Rufisque, ñu la wax tënk ko, da nga naan moo commencé péage ba ci géej gi. Bu dee boor bale, nga ni moo commencé fi nga xam ne mooy Sococim, dem ba fi nga xam ne moom mooy Zac Mbao, mu taxaw foofu. Donc loolu mooy district sanitaire de Rufisque. District, ni ma ko waxee, dafa am lu ko tënk mu tax ñuy wax district, ndax dafa am ay kër docteur yi nekk ci biir. Dafa am kër docteur ji nga xam ne mooy ndey ji, ñu koy wax centre de santé de référence, mooy fii ñu nekk, mooy polyclinique. Am tamit ñu mu boot, ñu koy wax ay poste de santé. Poste de santé yooyu nag nekk nañ ci 12, nekk ci biir district sanitaire de Rufisque, ak benn maternité boo xam ne maternité kese la, ñu koy wax maternité isolée, moom la ñuy wax Jalbaas. Donc je pense que ni ku dégg district te xamoo mooy lan, mooy ay poste de santé yu ñu dajale, bootal leen centre de santé, ñu ànd nekk li nga xam ni moom mooy district.
Tey ñu gis ne ci biir district sanitaire bi nga xam ne fii la ñu nekk, gis nañ fi ay département wu radiologie, gis fi yeneen i département. Est-ce que mën nga ñu expliquer département yooyu ni mu demee?
Dëgg la soxna Oumou, comme ni nga ko waxee, district bu ñu koy wax, ndey la bu boot, ndey la bu ñuy wax centre de santé, ñu koy centre de santé de référence, mu boot ay poste de santé. Poste de santé yooyu, lu tax ñuy wax centre de santé de référence? Ndaxte tey bu faju di am, li yoon wax mooy li ñuy wax pyramide sanitaire, maanaam képp koo xam ni sa yaram dafa sutante, am na poste de santé boo la gën a jege nekk sa koñ wala sa quartier. Loolu mën ni daal da nga war dem ci poste de santé boobu, ñoom ñu xool. Bu ñu xoolee mbir mi, bu ñu ko mënee traité, ñu yemale la foofu, ndax mooy gën a yomb ci sa poche, mooy gën a yomb également ci accessibilité, maanaam ci jël oto yéeg ak wàcc. Mais fekkee ne dem nga ci poste de santé mu mën la faj, alhamdulilah, fa ngay yem. Bu dee mënoo fa faju tamit, da ngay jàll ci la ngay wax mooy centre de santé de référence bi, comme lii ñuy wax polyclinique municipale bi. Polyclinique bii nag mooy centre de santé bi nga xam ni mooy ndey ji nga xam ni moom moo boot poste de santé yi ci district sanitaire de Rufisque. Fii di polyclinique, di centre de référence bi nag, am na, comme ni nga ko waxee, ay département yu bëri. Ci département yooyu aussi, bi ci jiitu mooy am na département boo xam ne moom la ñuy wax médecine. Donc foofu la ñuy fajee lépp loo xam ni médecine la, maanaam jàngoro yoo xam ne dafa dellu ci maanaam seet ak faj bu yem ci bindam garab. Am na département bu ñuy wax chirurgie, mooy département boo xam ne dañ fay opérer. Luy différence médecine ak chirurgie: médecine dafa yem rek ci faj ak joxe garab, mais bu dee chirurgie moom dafa jëm ci ubbi wala ci xotti wala ci ñaw, loolu mooy chirurgie. Boo weesoo loolu nag, loolu rek doyul. Am na tamit département boo xam bi moom la ñuy jëlee jigéen ñi wérul ak jigéen ñi nga xam ne ñooy wan na lor ak jigéen ñi nga xam ne aussi ñooy soxla seen bopp bëgg mucc. Loolu aussi ñu koy wax maternité ak salle d'accouchement, ñu ànd aussi nekk beneen département, nekk beneen unité. Ci wetu ñooñu aussi am na ci beneen boo xam ne département la, spécialité la, day faj lépp lu jëm ci mbirum bët, ñu koy wax ophtalmologie. Donc loolu am na aussi ci biir centre de santé bi. Ophtalmologie boobu aussi Képp koo xam ne da nga soxla spécialité bu jëm ci bët, maanaam da nga war a opérer sa cataracte wala sa bët dafa metti wala bépp feebar boo xam ne daal bët lay laaj, bët lay laal, donc dañ koy am fii ci fi nga xam mooy centre de santé bi. Boo fi ñëwee aussi ñu toppatoo la ko. Ci wetu ophtalmologie boobu tamit am na benn département bu ñuy wax radiologie. Radiologie mooy li nga xam ne dañ lay defal rajo. Donc am na foo xam dañ fay def rajo, am na feneen foo xam ne aussi dañ fay def échographie. Ñaar ñooñu boo leen boolee mooy département bi yore mbirum radiologie. Ci wetam aussi am na aussi li ñuy wax cabinet dentaire wala chirurgie dentaire, mooy bépp feebar boo xam ni dafa jëm ci gémmiñ ak bëñ. Donc loolu moo nekk li nga xam ni moom mooy spécialité yi nga xam moo am ci biir district bi. Mais ci biir yooyu aussi am na yeneen xeetu spécialité yoo xam du am bis bu nekk, ndax am na ci ay xeetu feebar yoo xam ni ñi koy feebar du ñu bari, donc dañ leen di trier di ko def par semaine. Am na ci par exemple boo jëlee lu mel ni cardiologie, ñu jël 2 fan jagleel ko ko, muy altine ak li nga xam ni moom mooy samedi. Boo jëlee dermatologie, ñu jël benn fan, maanaam par talaata, jagleel ko ko. Boo jëlee rhumatologie, mooy lépp luy mbirum yax yu demee noonu, ñu jël benn fan jagleel ko ko, muy àllarba. Boo jëlee li nga xam ne mooy gastro-entérologie, lépp lu jëm ci fii feebaru mbàq ak butit ak yu demee noonu, ñu jël benn fan jagleel ko ko, muy dimanche. Donc kon pour wax la daal, buñ ko toppee noonu mën na bëri, mën na jël suñu temps émission kon, mais daal wax la ni la liñ fiy def fii ci biir centre de santé bu Rufisque daal nekk na lu am maanaa, nekk na loo xam ne lu yaatu la, te loolu yëpp dañ koy def ngir benn objectif. Objectif bi mooy dañu jàpp ni tey Tëngéej war na mën a am ay structures yoo xam ne vraiment nit ku feebaree Tëngéej war nga mën a fajoo Tëngéej, mais di feebaree Tëngéej yanu sa feebar jëm ak moom Dakar wala jëm ak moom feneen, loolu dañu bëgg mu jeex ci li nga xam ni moom mooy dëkk bii di Tëngéej. Moo tax ñu nekk ñun ak ñi ñu Yàlla boole ñu ànd ak ñoom, ñu équipe bi ak comité de santé yi, ñu ciy dox di ci wax ba yooyu yëpp ñu mën ko fi jëmal pour képp ku si nekk boo amee loo xam ne loolu nga soxla nga mën ko faj fii nga xam ni moom mooy Tëngéej gi ñuy xëyee. Kenn bañati di jël sa temps di dem Dakar di rang wala di teel a fajaru wala di ñëw yenn heures yi pour di yenn coono yi daal, ñu jéem a xool nan lañ la ko wàccalee, ndax loolu mooy suñu rôle, soxna Oumou Khayri.
Waaw docteur, bon daal lépp lu waaye soxla rek boo ñëwee ci clinique bi, incha Allah di nga ko fekk.
Waaw, ci
Ndax da nga daan gis ne dañ daan jóge fii dem ba Dakar di faj ay bët. Léegi bon ñëpp yombalal nañ ñu ko. Waaye ñu laajte rek ba xam hôpital bi amul manquement.
Waaw, soxna Oumou, hôpital bi ñu ngi sant Yàlla, ndax lu tax ñu ngi sant Yàlla mooy am na sax loo xam ne séenuñu ko fi woon, tey am na fi. Ndax li ma la limal nii yëpp, am na ci yenn yoo xam bu fi manqué woon kenn duñu jam. Waaye góorgóorlu nañu ba am jom ba def ko fi. Donc kon loolu nekk na lu am solo. Waaye nag daaju daanu dafa dajul suuf. Loo gis ci àdduna rek pour mu matale dafay xaw a jafe. Waaye loo xam ne ni daal centre de santé war na ko am, ci kàttanu Yàlla, Yàlla jox na ko, dénk nañu ko. Kon ñu ngi ciy góorgóorlu aussi pour di jéem di ci servir ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Tëngéej. Mais nag yokk bi aussi mi ngi ci suñu xel. Am na yeneen yoo xam ne bu doon suñu sago aussi dinañ ko gën a góorgóorlu, gën ko yaatal, ndax aussi am na yoo xam ne dina manqué. Bu fekkente ne exemple bu ñu lay jox rek, boo jëlee hospitalisation yi, am nañ fi six cabines individuelles, mais boo xoolee six cabines individuelles daanaka tout le temps dafay fees. Donc six cabines pour presque 300 000 habitants Tëngéej, xam nga loolu ndaw na. Donc loolu aussi bu fekkente ni mun na nekk, ñu ngi ci sàkku pour yokku ko. Beneen bi mooy hospitalisation bi nga xam ni mooy hospitalisation simple ba nga xam ne du cabine, deuxième catégorie. Loolu aussi am na ay lal yoo xam ni daanaka buñ ko xayma dina dem ba ci 20 lits wala 30. Donc loolu aussi nekk na loo xam ne xaw na tuuti par rapport ak structure bi wala par rapport ak population bi fi nekk.
Kon daal matériel bi des na.
Yaatal nañ daal dana gën a baax. Waaw.
Bon, matériel bi xam moo xaw a des.
Waaw, matériel, non, du matériel bi sax, du surtout matériel bi, mais li gën a des daal mooy tabax bi.
Tabax bi.
Mais du matériel bi en tant que tel, parce que matériel yi ñu ngi sant yu ci bëri daal vraiment Yàlla dimbali nañu ba ci góorgóorlu nañ ko ba am ko. Mais booy xool daal li gën a manqué tey ci tey mooy bërëb yi, maanaam bu fekkente ni dafa jëm ci ay tabax ak ay infrastructure, loolu daal moo gën a manqué, waaye du équipement yi.
Bon daal tey jii suñu laaj bi ñu doon topp, bi ñu ci doon toppal sax mooy lan ngeen doon xam ne soxla ngeen ko lu urgence tey jii buñ leen ko doon laaj.
Waaw, man daal tey buñ ma kilifa gi ne woon loo bëgg ma may la ko, loo bëgg ma tabaxal la tey, dama naan parking bee nekk ci biti nga xam ni 200, nga xam ni 400 mètres carrés la. Dama naan ko parking boobu rek na ma ko tabax, ndax fi mu ne nii moom bu ñu ma ko tabaxaloon defal ma ko R+1 moom dinaa kontaan bu baax, ndax am na ci ay manquement yoo xam ni dana ñu fexe ba dugal ko fa, ndax léeg-léeg place yi fees, bërëb yi fees, te warul fees. Normalement nit ki bu ñëwee fii rek daf fi war a fekk lu mu soxla. Loolu aussi lu am solo la. Kon daal bu fekkente ni romb nga koo xam ni jàppale na la wala mën na si jàpp, Mooy que daal bu amee ndamitu milliard rek mu ñëw defal
mu envoyé ko fi.
Fi nga xam ni mooy parking bi nekk 400 mètres carrés.
Incha Allah.
Donc ñu mën a def li nga xam mooy extension bi.
Incha Allah.
Su ko defee affaire yi gën a màgg.
Incha Allah. Tey jii Moussa, docteur, ban analyse ngay def ci situation bi nga xam ne moom lañ toll, mu dellu ci wàllu Covid bi ci dëkk bi nga xam ne fi lañ nekk Tëngéej, waaye wàlla waratina tamit hôpital bi nga xam ne fi nga nekk?
Waaw, jërëjëf Oumou Khayri, soxna Oumou. Loolu dafa am solo li nga wax ni mooy lu ay di njàmbat. Jamono yi ñu toll moom, yaakaar naa ne Sénégal kenn lekkul, kenn naanul, kenn dalluwul ndax Covid. Daanaka lu mu jaxase dafa bari ci réew mi. Lu mu tas dafa bari, yaakaar yu mu tas aussi dafa bari. Yaakaar bu lu ma lay jox ci exemple yu ndaw rek mooy am na ci ay structures yoo xam ne tey dañoo tëj. Ña fa doon liggéey daan yóbbu seen njaboot amatuñu fu ñu liggéeyee, nekk ci mbedd mi, mujj fii nekk ay chômeur. Loolu dafay indi jafe-jafe. Ndax feebar yu mel noonu, ay mbas, dafay yàq économie. Loolu aussi dafa nekk jafe-jafe. Mais en dehors de loolu, lu ci gën a metti mooy feebar bi nit ñi di feebar di ko yëg ci seen yaram. Mais feebar yooyu aussi dafa nekk jafe-jafe, ndax boo seetloo mbas mi bu mu commencé ak léegi, ñu ngi ci ñetteelu phase bi, ñu koy wax ñetteelu vague. Vague bu njëkk bi, boo ko xoolee, daanaka lu ñu amoon ci malade, vague bu njëkk bi 9 mois la durée, parce que mi ngi commencé mois de mars ba mois de novembre. Presque boo ko jëlee 9 mois la. Ci 9 mois yooyu, li ñu am ci malade matul 400 ci 9 mois. Donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy vague bu njëkk bi. Li ñu am ci décès presque 13 la. Donc loolu boo xoolee bari na, bariwul, parce que benn nit ku faatu ëpp na, kon 13 taxul ñuy wax. Mais si 9 weer xel mën na ko natt, xel mën na ko jàpp. Te boobu aussi Tëngéej, boo xoolee biir Ndakaaru yëpp, daanaka da nga naan Tëngéej li fi nekk ci cas de Covid bariwul par rapport ak Ndakaaru. Daan na dem sax boo ko xaymaa mu dellu si 3 wala 4 %, maanaam 100 yoo jël ci dendu Ndakaaru, 3 yi wala 4 yi ñoo jën dëkk Tëngéej ci première vague bi. Nga ñëw deuxième vague bi, mu nekk aussi lu nekk jafe-jafe, affaire yi gën a tar, Covid bi gën a metti. Bu ñu xoolee Covid bi, lu tax ñu wax la dafa gën a metti? Ndax boo xoolee deuxième vague bi, 4 weer kese la nekk. 4 weer ñu am ci lu ëpp 500 cas. Fee yaa ngi amoon 9 mois, li nga amoon matul 400 cas. Fii nga am daanaka 4 mois, maanaam xaaj bi matul sax xaaj bi, parce que 4 du xaaju 9. Donc matul sax xaaj bi, nga am ci presque 500 cas yu teg. Donc loolu jafe-jafe la. Mais aussi ñu dem ba mu yàgg, loolu di deuxième vague boobu raaf, mais nag ñu xaw a bàyyeeku, xaw a kii tuuti, mu songaat ñu. Bu ñu songaatee nag, taseeg li ñuy wax variant delta bi, mu nekk troisième vague ci la tollool. Boobu ak léegi daanaka ci 5 weer rek la toll. Mais ci biir 5 weer yi, déglu leen bu baax, maa ngi la wax ni la ci 9 weer li ñu am ci cas matul 400. Deuxième vague bi, ci 4 weer nga am presque 500 et 500 et quelques cas, précisément 504 cas. Maintenant yow, ci 5 mois wu troisième vague bi, on a eu 2933 cas, presque 3000 cas. Donc loolu dafa doy waar. Ci 5 mois rek daanaka li nga am dafay daal di multiplier li nga daan am presque par 3, par 4, par 5. Donc loolu aussi nekk na loo xam ne jafe-jafe la. Loolu aussi il faut que ñu taxaw ci seetlu. Taxaw seetlu boobu tax moo tax ñu am mbégte ci seet si ba ngeen ñu seet si, ñu mën a leeralante ak askan bi, ku ne xam ni lii ñuy wax muy Covid du ay léeboon, du ay lippoon, du ay naxe mbaay. Donc dëgg la, ndax lu tax mu mën la wax ni la dëgg la mooy wane ni dëgg-dëgg am na ci ñenn ñoo xam ne loru nañ ci te bari nañ. Te ñooñu tey bu fekkonte ne góorgóorlu nañu tuuti rek, mën nañ ci bañ a loru. Te bu fekkee ne góorgóorlu wuñu, day continuer, day gën a metti. Donc il faut que ñu jéem a xool naka la ñuy def ba vraiment yi fi yam ci li nga xam ni moom mooy troisième vague bi. Yàlla aussi mu ñuy suturaal, ñu ngi commencé di wàcc, ndax boo jàppee tey bis naka tey bi ñu ngi am 6 cas, loolu la ñu am tey. Mais avant demoon nañ ba di am presque, donc di xaw am 100 cas par jour. Loolu aussi demoon na benn moment bay am 100 wala plus de 100 cas par jour. Loolu aussi nekk na lu doy waar. Mais nag ñu ngi sant Yàlla, Yàlla ak ñuy suturaal, mi ngi commencé di wàcc jëm ci jeex. Mais nag nañu fexe ba bu jeexee ci troisième vague bi mu yem ci.
Nañ ci yem, nañ ci yem sax. Doy nañ ci sëkk si kii.
Doy na, doy na, nañ ci yem soxna.
Docteur, foofu rek la ñuy taxaw ni ba tey, lan mooy variant delta? Ndax nit ñaa ngi dégg tur bi rek te xamuñu luy variant delta.
Waaw, variant delta, xam nga boo déggee variant mooy luy soppeeku. Waaw soxna, gis nga àdduna, Yàlla rek mooy Karim. Moom daal mu ñuy wan ni mooy Yàlla. Ndax gis nga Covid dafa ñëw am melo. Ñun ñu takk ko ci melo boobu. Ci melo boobu ñu ko ciy xàmmee. Ci melo boobu ñu ko ciy gis di def Dépistage, maanaam di wax naan utiliser ay test ci xame boobu, naan kii positif na, kii négatif na. Ci xame boobu, ci wàllu boobu, ñu wutal ko vaccin, ànd ak moom di bëreek moom ba jekk ko. Mais nag loo gis ci àdduna, naturaliste yi dañ koy wax, dañ naan qui ne s'adapte pas meurt. Ku dul góorgóorlu di jéem a soppi ko, di soppi sa dund, di xool nooy soppalikoo, ci dee rek ngay mujj, parce que toujours dafa am lu lay songu. Te boo amee noon bu la songu, bu fekkee ne ni changé woo stratégie rek, day doy waar. Même làmb ji sax, da ngay dem ñu ne la diw mii kat boor bii la mënee, mais benn boor bu la mënee, fekkente ni bëri rek la mën, keneen ki day ñëw jaar ko ci bëre daan ko, wala keneen ñëw. Mais da ngay mën bëre, mën dóor, mën leneen, mën leneen. Kenn ku si nekk boo xoolee nga ni situation bii kat fii lay jaar pour génn, situation bee fee lay jaar. Comme ni ko Wolof di waxee rek, jinax bu bëggee rëcc dafay bari pax. Waaw, loolu nag moo ñëw dalaat Covid bi. Covid bi ba mu ñëwee, dafa ñëw nekk Covid bu ñu xam, mooy SARS-CoV-2. Ñu identifier ko, xàmmee ko. Première vague ñoo moom ñu xeex, deuxième vague ñu xeex, ñu yóbbu ko ardo, deuxième vague ñu xeex, yóbbu ko ardo, troisième vague moom it mu ne xaaral, parce que tamit bu ma changé wul, gars yi dañ may gaaw a faagaagal. Diggante bi nag mu changé ci. Changement boobu mu changé nag, def na fi ñeenti changement ci diggante deuxième ak troisième vague bi. Ñeenti changement boobu, changement bu ci njëkk moom la ñuy wax variant alpha, beneen bi variant bêta, beneen bi variant ba fi variant delta, gamma ba delta. Donc loolu mooy wane ni donc changement bu ci nekk rek am na tur. Waaye ci changement yooyu nag ci am boo xam ne moom moo gën a doy waar, mooy delta bi, mooy ñeenteelu changement bi. Ñeenteelu changement boobu nag dafa doy waar trop. Doy waar ci moo gën a gaaw a wàlle, doy waar ci moo gën a soxor, doy waar ci moo gën a gaaw a faat. Donc loolu aussi moo nekk loo xam ne vraiment variant delta bi noonu la ñu sonalee. Loolu moo indi variant. Variant moom boo ko déggee rek mooy loo xam ne day soppaliku. Soppaliku nag, lépp luy mbindeef, lépp luy dundat, am na foo xam boo ko toppaloo, boo soppalikuwul du sotti. Tey jii yaa ngi nii yor teint bu ñuul, ñeme tàngaay. Buñ la yëkkati woon fii rek yóbbu la Union soviétique, teg la foofu, nga xam ne day nekk moins 20 degré wala moins 10 degré.
Léegi ma xees.
Ah, léegi nga xees. Waaye doo yem ci xees bi, waaye foog nga def noo xam ne dana tax doo faatu, ndax sedd bi du la gaañ. Donc sa yaram dana am nu mu def ba nga xam ne sedd bi du la gaañ. Ku jógee Union soviétique tamit, mu nekk foofu moins 10, moins 15 degré, 0 degré, ñu indi ko fii tamit, duñ ko indi fii rek mu faatu. Buñ ko indee fii, dana am nu yaramam def pour ñeme tàngaay bi. Waaw, ni sa yaram di def buñ la jëlee fii yóbbu la ca sedd ba, ca glace ga, mu ñeme glace gi ba doo faatu, am na sa lu sa yaram def. Bu ñu jëlee kee ci glace gi indi ko fii ci tàngaay bi, mu fexe ba tàngaay bi du ko rey, am na nu yaramam def. Donc kii nga xam ne mooy Covid bi tamit, loolu la yaramam def pour que ñu bañ ko gaaw a faagaagal ci troisième vague bi, mu mën a jàkkaarloog ñun, mun ñoo faat ba ca kanam, mun ñoo feebar ba ca kanam.
Docteur, tey bu ñu doon laajtee différence entre variant delta bi ak alpha wala bêta, lan moo leen utale ba tax na mu mën a gaaw a faagaagal nit ñi nii daal?
Waaw, li leen di wutale moom lu tuuti rek lay doon. Ndax gis nga, boo gisee doomu doo mbindeefu Yàlla bu ne rek, dafa am lu ñuy wax, dafa am séquence génétique. Séquence, gis nga tey ci tey booy seetaan télé yeneen yi sax, criminologie, am na yu gars yi def naan ay ADN, no dañ koy topp ci ADN bi, dañ koy xool, ñu naan waaw, kii diw, kii moo ko jur wala jur ko, ñun nañ xool ADN bi, ñu xool ndax mooy papa wala ndax mooy yaayam. Kii ñu ni moo rey nit wala reyu ko, ñun nañ xool ADN bi, wala ñu ni nañ xool empreinte yi. Tey ci tey maa yow, amul benn mbindeef, 7 milliards yi ci kaw àdduna yépp bokkuñu empreinte. Tey boo demoon police, sa carte d'identité lii lañ lay wax empreinte, parce que nit ñi kenn niroole wu ko. Donc loolu aussi dafa am lu mu tekki. Lu mu tekki mooy nit ki dafa am loo xam ni moom moo ko moomal boppam. Loolu nag ñun mënuñu ko changer, mais am na yeneen mbindeef yoo xam ni seen bindin mën nañ di ko soppi. Comprendre nga? Bu fekkente ni ñoom seen séquence dafa tegle ko woon nii nekk ABC, mën nañ ko changer def ko ACB. Xam nga bu baax li ma wax. Bu fekkente ni seen séquence dafa nekkoon xonq, weex, bleu, mën nañ ko changer def xonq, bleu, weex. Donc xonq bi bu jëlee place weex bi ñëw place bleu bi rek, changé na. Ni nga ko doon xamee du nekk moom. Mi ngi mel ne tey nga ni soxna mu dafa xees, suba mu mën fexe ba soxna mu xeesatul, mu ñuul. Wala ñu ni tey soxna mu dafa ñuul, ñu xëy suba, wala dafa xees, ñu mën fexe ba soxna mu mën a fexe ba suba dootul weex, dafa ñuul. Léegi-léegi nga dégg ko sax ci nit ñi, ah, ku ni la sama bakkan bi neexuma, nga dem chirurgie esthétique changer bakkan.
Waaw, loolu moo am na.
Waaw, nga ni non, man de sama mbagg yi neexuma, sama dënn bi neexuma, sama poitrine bi neexuma, nga dem ñu defaral la, changer la poitrine, n'est-ce pas? Donc moom nag aussi lii di Covid bi moom it am na possibilité di changer, mais moom changer boobu, changer wu ko pour nun nu ñuy changer bakkan, bëgg Rafet, déedéet. Changé ko pour nu ñuy changer poitrine bëgg rafet, déedéet. Moom da koy changer parce que changement boobu mooy tax mu mën a continuer di dund. Parce que ku mu doon sa sago aussi nga dund 100 at. Moom it bu doon sagoom aussi, moom it mu dund ay ati at. Mais du nekk ci benn fan rek ñu rey ko, parce que moom aussi buy dugg si nit ki, duggul si nit ki pour faat ka, day dugg si nit ki parce que dafa bëgg a dund. Moom mënul dund feneen, il faut mu am ci beneen mbindeef bu mu dund pour mën a bu mu dugg pour mën a dund. Virus bu nekkul ci beneen mbindeef du dund. Donc foog mu jël beneen mbindeef dugg ci moom. Léegi nag bu mu duggee ci nit kooku wala ci mala boobu, du ko rey wala du ko bëgg rey, yéeneem du rey ko, waaye day dem bu foo xam ne dafay toll nit ki moom dootul àttan loolu, dafay dee. Parce que nit ki bu deewee moom day dee, day ànd ak moom dee, parce que kenn yéenewul sa borom aussi wala sa morom wala sa bopp dee. Mais moom xamul ni bu tolloo fenn fi wala bu la jàppee yenn jàmp yi da ngay dem. Moom dafa jàpp rek ni fi mu nekk nii war na mën a dund, war na mën a am ay doom, war na mën a am ay sët, war na mën a. Donc loolu moo nekk li nga xam ne moom mooy li am. Donc dafay góorgóorlu. Boo déggee variant, mooy que ni moom day soppali ko rek pour mën a gën a gudd fan, day soppaliku pour gën a bari njaboot.
Waaye nañ fi bàyyi nag.
Waaw, léegi nag moom bàyyi gi ci ñun rek lay dépendre aussi, foog ñu góorgóorlu tamit pour mu bàyyi fi.
Lan mooy ay manifestation?
Waaw.
Naka lay manifesté woo ci yaramu doomu aadama? Ndax da ngay gis ne léegi sax dañuy wax ne fu mu nekk nii Apollo bi sax daf koy laal.
Très bien.
Daf siy feeñ. Boo waxee ñu ku Apollo, ñu ne dawal gaaw dem hôpital. Balaa est-ce que du affaire bi?
Waaw.
Ah.
Gis nga soxna Oumou, bu njëkk Covid originel lu ñu ko xamee woon mooy da lay saqatloo, sa yaram day tàng. Moo ci ëppoon. Waaye yaram yëpp la mënoon jàpp. Mais kii nag moom bu ñëwee dafa teg yooyu, moom laa lay wax, moom day fexe ba day naxanteeg yow nëbbutan.
Kii garaaw na.
Parce que bu fekkente ni saqat la bee ñëwee, ku saqat rek ñu teel la wax ne léegi kii dafa feebar, daw seet ko léegi faj ko, mu ni kon bàyyil ma bàyyi saqat loo gaay, parce que bu ma duggee nga saqat ñu ne da nga Covid, ñu tellement seet, tellement gis, tellement faagaagal, kon léegi dama fay bàyyi saqat, xaaral ma ñëw bàyyi fi saqat, bàyyi fi yaram buy tàng, ma fexe nit ki boppam di metti. Parce que Covid bi, troisième vague bi moom, daanaka lu muy ñëw si yow mooy bopp buy metti d'abord. Mu ni kon bàyyil ma bàyyi fi kooku, ma ñëw jël bopp buy metti. Su ko defee su ma nit ki bu boppam di metti, bala muy xalaat Covid dana xalaat ni ah, dama naan ataaya tey moo tax sama bopp metti, wala dana xalaat ah, man dama nelawul tey moo tax sama bopp metti, wala dana xalaat ni ah, sama tension bi moo tax sama bopp di metti. Moment boobu doo xalaat Covid ba dem di faju wala di ko génne ci sa yaram wala di ko rey. Temps boobu ngay nekk di wër-wëraaloo, moom boobu ma ngay mbaa yaata yimbe, ma ngay continuer di dund, di continuer di gën a gën a. Mais bu fekkonte ni tey nit ñi dañoo xam ni nii la mel, bu wane woo rek balay kenn di xalaat leen, dafay xalaat Covid. Te bu boobaa nu mu gënee gaaw a xalaat Covid, gën ko gaaw a faj, nu mu ko gënee gaaw a faj, moom dundam gën fa gaaw a yem. Donc loolu moo tax dafay daal di bàyyi yi ñi miinoon, mu bàyyi ko fa ñëw ci yeneen yi nga xam ni miinuñu leen.
Docteur, est-ce que nit ñaa ngi ñëw, ñu ngi faju si?
Nit ñaa ngi faju si. Nit ñi de, premier ak deuxième de daawuñu ñëw, waaye bii moom.
Saa bi nit ñaa ngi ñëw bu baax a baax.
Ah, yaakaar naa ne ñu ngi ñëw de.
Ah, wóorul kat, comme day rey.
Ah, comme day reyee te fi mu ne nii moom ku doon wax naan gëmoo ku ne gis nga fu mu rey wala gis nga sa mbokk bu mu def na ko sul du noonu. Donc nag comme gars yi moom sama genre gi rek la ñu ragal wala ñoo dee ñim daan.
Waaw, ñu jéem a xool pexe. Waaye gis nañ ni tamit bii ñu sonal na ñi nga xam ne dañu nekk en état, maanaam les femmes enceintes ñu wan lor. Ñu gis ne bu njëkk bi, première vague bi wala deuxième vague bi, yooyu yëpp ñooñu dañ leen cee génne woon ak xale yu ndaw yi. Mais ñu gis ne bii dafay laal ñooñu. Lan moo ko waral?
Waaw, li ko waral rek mooy li ma la waxoon sànq, ndax moom dafay njuuy. Njuuy boobu mu lay njuuy mooy tax mu continue dund. Nee naa la moom lu mu bëgg mooy bu du nekkee si nit ki bëgguñu teel ko jàpp. Sàcc kay buy daw di sàcc, bëgguñu teel ko jàpp. Bu fekkee ne mën na sàcc 50 ans kenn du ko jàpp, moo ko gënal. Bu fekkee ne loolu la bëgg def métier, bu dee ab saareen la wala ab kii ab saween. Mais bu fekkente ni bu sàccee tey ñu jàpp ko tey, fa la bakkanam di yem.
Waaw.
Ah, mais moom comme dafa bëgg dund, te bis buñ ko teelee gis, teel ko xam, teel ko xàmmee, dootul dund, ndax dinañ def loo xam ne dana tax moom mu faatu. Donc kon dana jéem a naxanteeg nit ñi, fuñ ko foogeewul woon du fa nekk, fuñ ko foogee mu bàyyi ko fa dem fuñ ko foogeewul. Kon daawuñu ko foog. Ki nga xam ne moo ko jur, moo ko meññ, daf fi daan romb jigéen wérul yi, moom mu daal di ñëw ne xaaral ma dugg jigéen wérul yi bala ñu may fàttaliku wala ñuy yaakaar ni Covid la, fekk na yàgg naa fa tuuti, dund naa tuuti. Bàyyi fa xale yi ñii bee, bàyyi fa xale yi ndaw, moom mu jëw jël xale yu ndaw yi. Ni xale bi bu ñu ko jëlee tey, boo amee sa bébé mu feebar tey tey, bala ngay xalaat Covid leneen ngay xalaat. Donc temps boobu ngay xalaat leneen, moom mi ngi fa di yaataa yimbi.
Def lu ko neex.
Def lu ko neex. Loolu comme ni ma la ko waxee, day soppaliku, di def ay changement, di def ay variation pour mën a loolu yëpp. Lenn rek mooy illa bi, mooy bëgg dund gu yàgg.
Mu sonal ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne dañu amee feebaru dënn, maanaam ñi nga par exemple ñi nga xam ne dañu amee asthme wala.
Wala problème nooyi, parce que dangay gis ne genre yooyu bu leen duggee rek, subitement dañuy wax ay coma wala réanimation.
Waaw.
Lan moo tax mu sonal?
Xam nga lu tax? Parce que nit bu fekkee ne da nga am benn jàngoro, du metti. Mais entre nit ku am benn jàngoro ak ku ñaar am ñaari jàngoro, kan nga yaakaar ne mooy gën a feebar sonn?
Ki am ñaar.
Entre ki am ñaar ak ku am ñett, koo yaakaar ne mooy gën a sonn?
Ki am ñett.
Entre ku am ñett ak ku am ñeent, koo yaakaar mooy gën a sonn?
Ki am ñeent.
Jeex na. Donc noonu rek la demee. Kaay ma wax la, bu fekkee ne nit la koo xam ni amul tension, amul diabète, amul asthme, amul dara, am Covid kese, ci kooku lañ gën am yaakaar. Mais boo gisee ku am Covid am tension, kooku mooy gën mettile. Boo amee Covid am tension am diabète, yaay gën a mettile. Boo amee Covid am tension am diabète am asthme, day am de. Yow yaay gën a te mettile. Donc loolu moo tax muy gën a sonal ñooñu, parce que ñu dañu am benn wéradiku boo xam ne moo jiitu, ñu koy wax état préexistant, maanaam feebar boo xam ne une maladie préexistante boo xam moo jiitu Covid bi, nekk nag maladie chronique boo xam ni feebaru robaale la, lu mel ni tension, lu mel ni diabète, lu mel ni asthme, lu mel ni insuffisance rénale, yu mel noonu nga am ko, toog di faju boobu pareegul, Covid ñëw fekk si la, day gën a gaaw.
Da lay làbbali moom.
Day làbbali.
Moom kii kay.
Noonu lay demee, day làbbali ba mu làbbali.
Docteur, gars yaa ngi vacciné aussi.
Waaw, léegi kay maanaam ndaw di topp seen ginnaaw, waaye fi mu ne nii defe naa ni sama téléphone léegi ñoom ñooy daw di topp sama.
Ñi ñaa ngi ñëw di Waaw, te ñu seetlu ne fu mu nekk nii vaccin yi dafa xaw a manqué.
Waaw.
Ndax amoon nañu nga xam ne amoon nañ première dose, jotuñoo jël seen deuxième dose. En plus ñu gis ne fii ci Sénégal am na fu ñu nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu xëj na defar garab wala ñu war ñu ni ñuy defaree vaccin, ndax am na ay garab yu nga xam ne ñu koy wax. Ñu gis ne loolu yëpp taxul ne vaccin bi doy ba léegi nii. Lan moo ko waral?
Xam nga lu tax? Lu ñëpp bëgg dafay jafe. Lu ñëpp bëgg dafay jafe. Bu koor jotee, est-ce que tàndarma dina des ci marché bi? Luy gën a jar bu koor jotee?
Tàndarma.
Tàndarma mooy gën a jar. Est-ce que instant yi gis nga ñi nekk ci autoroute à péage di daw, ñi nuñ leen di tuddee, ñi jaay?
Ambulant yi.
Ambulant yi. Ambulant yi, est-ce que gis nga leen ñuy gàddu tàndarma? Lan la ñuy gën a gàddu temps yi? Masque.
Masque.
Temps yi ambulant yi masque lañ gàddu, parce que masque la nit ñi soxla.
Waaw.
Bu to koor jotee, lu ñuy gàddu? Tàndarma, parce que loolu nit ñi di soxla. Bu taw bi amee, lu ñuy gàddu?
Waaw docteur, ñu soxla ko tax na mu manqué.
Waaw.
Waaw, waroon nañu ut nag taux bu doy bu nga xam ne tey jii ñi def seen première dose dinañ mën a jëlaat seen deuxième dose heure bañ ko soxlaa wala heure bañ leen waxee.
Waaw.
Mais da ngay ñëw ñu ne la ah, dose yi kii de ñëwul, wala dafa am, ah, bàyyi ba suba wala bàyyi ba ginnaaw suba.
Ah, dama ne xam nga dose yi, vaccin yi, du ceebu jën. Déedéet, du da ngay ñëw rek sóor léegi yàq léegi.
Bon daal dafa am fu muy jaar.
Dafa am fu muy jaar. Maanaam waajtaay boobu, yoon bi ngay jaar pour defar vaccin moo gën a gudd yoon bi ngay jaar pour defar paracétamol. Parce que paracétamol xam nañ que suñu maamaati maamaati maam moom fekkoon na fi paracétamol. Lii nag mi ngi doog a ñëw, bees tàqale, kenn xamu ko, lu bees la, ñi ko mën bareegul. Xam nga loo gis lu bees lu ne rek dafa am koo xam ne moo ko njëkk defar. Ordinateur bi nga tiim temps yi, am na ay jamono yan genre xeetu téléphone portable moo amoon?
Touche.
Touche, est-ce que touche gisati nga ko?
Bareetul de.
Même boo ko amee sax, da ngay dem ba yaa koy dese, bu paanee sax kenn dootu ko mën réparer, ndax loolu xamatul, xewatul. Mais ki njëkk defar lii balay lii di egsi ci ñun, donc dox na yoon bu gudd. Ma li nga xam ne mooy vaccin yi tamit, dafa am ku njëkk defar vaccin. Kooku bu mu njëkkee defar, xam-xam la. Xam-xam boobu nag kenn du xëy xëy rek am ka, parce que da nga koy jàng, te jàng bu nekk dafa am temps. Te temps bu nekk gannaaw ba nga jàngee pare, dafa am yeneen yoo xam ne moom nga soxla pour defar. Ceebu jën boo koy togg, na fekk nga mën togg ceebu jën bu pare. Jàng nga ko, sa yaay jàngal na la ko, wala sa maam wala sa leneen jàngal na la ko. Mais jàng ceebu jën taxul togg ceebu jën. Foog nga am ceeb, foog nga am jën. Waaye am ceeb am jën kese taxul nga togg ceebu jën, foog nga am gaz wala nga am matt boo ko toggee wala këriñ, ainsi de suite. Donc kon pour defar vaccin tamit da ngaa soxla xam-xam bi, da ngaa soxla machine yi koy defar, da ngaa soxloo tamit yi nga xam ni mooy virus bi, ay felli tamit ay leneenam yi ko defar.
Te yooyu gis nañ ne dafa xaw a def.
Te yooyu yombul, wasaaroo kowul, nekkul ni dafa tasaaroo ci àdduna, parce que xam-xam bu bees la, ñëpp jote wuñ ci. Man-man bu bees la, ñëpp jote wuñ ci. Comme ñëpp jote wuñ ci nag, ñi ko am xam ko mën ko mi ngi yokku, waaye yokku bi gënul gaaw ñi ko bëgg. Donc noonu rek lay demee.
Lu tax bii mujjee nii, vaccin bii mujjee nii, benn dose rek ngay jël doyal?
Waaw.
Ñun ñu war a jël ñaar, jël benn di xaar.
Waaw déet Kaay ma wax la, moom laa lay expliquer nii. Xam nga vaccin dafa bari ay façon. Am na ay vaccin yoo xam ne benn dose rek ngay jël pare, mooy bu mujj bi ñëw, muy Johnson bi. Xam nga li ma wax, kooku américain bee ko defar.
Chinois bi ba mu defaree, moom dafa defar boo xam ne ñaari dose ngay jël. Américain bi ñëw ni ko xaaral ma woon la, xëy na man maa la gën a farlu wala man aw ma jot bu may yàq di jël première dose di xaar deuxième, xaaral ma defar benn boo xam benn dose la lay doon. Kee jaar fee ni man xaaral ma jox la kii. Chinois bi ne la 3 semaines, boo ñàkkoo 3 semaines après ngay ñàkkuwaat. Ah, kële nga xam ne moom mooy européen bi ne la non, 3 semaines dafa gàtt, xaaral ma defar la boo xam ne 3 mois après ngay ñàkku. Ngay jël sa deuxième dose. Kenn ñëw joggati leen ne leen xaar leen ma woon leen, benn rek lay def mu pare ci. Donc kon kenn ku si nekk yaa ngi gëstu, ku ne yaa ngi seet, ku ne yaa ngi innové.
Ñun luñ ciy xaar fii au niveau du Sénégal?
Non, ñun luñ ciy xaar mooy loolu suñu xarañ mën na fa yegg, mais suñu mën.
Ndax ku ñëw fekk hôpital yi fees, doo am fenn foo dugg. Parfois dañuy gis ne patient ci biti la ñuy resté. Dem uti mbant de.
Ah, man daal naan ma mbant, naan loo ma mbant. Man daal lu ma santaane mooy ku feebar ñëw faju teel, bala ngaa feebar nga ñàkku. Takk sa masque, yor sa gel.
Mesure Waaw.
boo ñëwee sa kër raxasu.
Yan conseil ngay joxe mu dellu ci
Waaw, conseil yi may joxe mooy nit ñi nañ góorgóorlu, xam ni naxe mbay amu fi. Parce que lu mu bon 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 bon, nit war na xam ne lii ñuy wax ni ku ne xam nga nit koo xam ne yaa ko xam, ñu ne la lii ko yóbbu. Kon nekkatul ay naxe mbaay, dëgg la. D'accord, bu ñu d'accordee d'abord ni dëgg la rek, ñu doog a jëm ci nuñ koy régler. Régler bi nag dafa bari ay yoon. Vaccin bi benn la ci, moo ci gën a wóor. Mais vaccin bi kon doyagul, ñu jël masque yi en attendant. Bu masque yi paree, ñu jël di raxas suñu loxo. Bu ñu paree ci loxo suñu loxo, ñu utiliser ay gel ak yu demee noonu. Ndax mbir mi dafa yomb, soxna Waaw, ak distanciation.
si. Tey moytu jaxasoo yu bari.
Ndax xam nga lu tax, soxna si, mbas mi xam nga weesuwul fii. Bët lay jaar wala bakkan wala gémmiñ, amul beneen bunt. Léegi bu ñu ne la mun nga masqué wu, tëj sa bët, tëj sa bakkan, tëj sa gémmiñ, dootu fa jaar. Boo jëlee say lunette lonk si nag far, xanaa mu daal di
ma
léegi nag ñu ne la ci loxo lay jaar pour dugg ci gémmiñ wala pour dugg ci bakkan wala pour dugg ci bët. Donc boo ñëwee tekki sa masque, bala ngay dem def dara, nga raxas sa loxo, parce que sa loxo xëy na laal na sa téléphone te xamoo lu si nekk, laal na chaise bi xamoo lu si nekk, laal na bunt bi la xamoo lu si nekk. Kon boo ñëwee, bala ngay jël sa loxo bi di ko def ci sa gémmiñ bi wala ci sa bët bi wala ci sa kanam bi wala ci bakkan bi, da nga dem nga raxas sa loxo ba mu set. Bu fekkente ni nag raxasu jàppandiwul, nga jël sa
gel.
Gel diw sa loxo. Boo paree nag, loo bëgg nga def.
Docteur, kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi mooy gërëm leen, sant leen, rafetlu partenariat bi. Di wax ndam ca kanam, Ndam TV.
War ndam rek.
Ndam rek.
Doon am mbégte ak contentement su fekkoon fii docteur Thiam, nekk médecin chef fii ci district sanitaire bu Rufisque, seet si woon ko, doon am ay laaj yu nga xam ne moom lañ ko doon indil, mu dellu ci wàllu li nga xam ne moom moo lëmbee réew mi di coronavirus. Ngeen àndoon seex seen sister Soxna Oumou Diouf ci émission Seeti Docteur sur la Ndam TV.